Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu leen ni bu baax di leen ziyaara, mbokk yi nga xam ne yéen a safoo di seetaan seen site bi nga xam ne moo di Avenir Lasrar. Di leen wax ni saa su nekk rek ñuy am mbégte di leen indil mboolem borom xam-xam yi nga xamante seen xam-xam dafa mu wàcc lool jëm ci wàllum asraar. Tey nag ñu dalal leen kenn ci ñoom, di ki nga xam ne moom moo di Niass borom Kun Fayakun, muy borom mbir dëgg dëgg, di koo xamante ni ay mbiram lépp mu ngi ko teg ci xam-xam, mu ngi ko teg ci Alquran ak sunna ci yonent Muhammad sallallahu alayhi wasallam ci la ko teg. Donc kooku moom lañ leen di indil tey, muy Niass borom Kéemaan. Donc duñu guddal suñu kàddu yi, dañ koy jox rek Niass borom Kéemaan mu daal di ubbite, mu daal di nuyoo ak jàmm Yàlla yi nga xam ne ñoo ko seetaan ci mboolem àdduna wërngal këpp. Su ko defee nga door a dugg ci waxtaan bi directement, incha Allah. Donc sëriñ bi Niass, dañ lay bàyyee kàddu gi nga nuyu ak jàmm Yàlla yi nga xam ne ñoo ngi lay suivre ci mboolem àdduna bi ak Avenir Lasrar.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, wa radiallahu an waarisi sirrihi Muhammadiya Cheikh Ahmed Tidiane ibnu Muhammad Tidiane radiallahu anhu, wa an waarisi sirrihim bi illaqin Maulana Cheikh Ibrahima Niass ibnu Alhaji Abdoulaye Niass Alkawlaxi. Mbokki internet, maa ngi nuyu ñëpp, di ziare ñëpp, di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jërëjëf sang bi ne si ginnaaw bu ñu leen nuyoo nag, donc ñu fas yéene dugg si waxtaan bi tey nag. Suñu laaj bu njëkk bi nga xam ne ñu ngi la koy laaj mooy wàllum listixaar. Sang bi, ñooñu ci listixaar, parce que listixaar ñu koy def bëri na ak nu ñu koy defee bëri na aussi. Yow nan nga ci xam ak nan nga xamee listixaar?
Listixaar am na ñu ngi koy ñoo xamante ni ñu ngi koy def ci raxamu, am na ñoo xamante ni ñu ngi koy def ci suuf, am na ñoo xamante ni ñu ngi koy def ci ndox, am na ñoo xamante ni ñu ngi koy def ci kurus, am na ñoo xamante ni ñu ngi koy fanaanoo, ñu ngi tuddoo listixaar gi fanaanoo, am na ñoo xamante ni ñu ngi koy def ci ramlu. Waaye ñun dañ su nekkee danga ñaa wax ñu fanaanoo la, dañ lay fanaanoo listixaaral la. Su fekkee da ngaa wax ñu seetal la pour ñun suñ affaire bopp kese, ñun dañ lay seetal léegi léegi, dans 5 minutes ñu seetal la ci ramlu wala ñu seetal la ci kurus. Waaw, wax la li nga xamante ni mooy sa mbir, léegi léegi ñu taaxali ko ak yow.
Noonu ñoo ko dégg ndoor, mu nekkoon Niass borom Kun Fayakun ci listixaar. Yoonu ko dégg nu mu ko waxee, am ñoo xam ne dañ koy seet ci ndox, ñi di ko seet ci ay tomb tomb ci suuf, ñi di ko seet ci kurus. Moom nag mun na defal listixaar ci ramlu ci 5 minutes, mu wax la lépp loo xam ne moo nekk ci yow. Bu ñu paree ci listixaar, sang bi day ñëw ci li nga xam ne moom moo di hémorroïde. Hémorroïde di jàngoro joo xam ne jàngoro ju sonal askan bi loolu la. Sëriñ bi, hémorroïde yow lan nga koy faje ak lan nga ci mën? Moom hémorroïde dafa sonal nit ñi trop, hémorroïde.
Waaw, Cheikh Mountakha, yow laajte nga lu am njëriñ loo xamante ni wax dëgg fa Yàlla tas na kër yi. Muy hémorroïde. Moom moo tere kër yeeg neex. Moom moo tax ngay gis koo xamante ni papa ji day dem liggéey ba ñëw, jabar ji du ko tàccundu, ndaxte dafay nekkee ne ndaxte dootul day hémorroïde day dem ba jàpp la, dootoo am benn kattan boo xamante ni da nga koy sëyee. Ndaxte hémorroïde moom ci boppam day nekk di lekk sa ngóore gi, di ko lekk, di ko lekk, di ko lekk. Su nekkoon da nga doon sëy 5 minutes, maanaam 1 minute doo ko mën a am ci sëy. Muy doon loo xamante ni ñun ñëpp war neen see jóg fagaru ci hémorroïde. Ñun dañ koy def traitement, ñetti biteel lay doon. Suñ la ko defee traitement, soo ko traité, incha Allahu rabbi nga tàqali ko hémorroïde. Amul sax loo xamante ni luy dem dikk la, da nga koy tàqali ko ak moom définitivement.
Waa léegi moom traitement bi noo koy defee? Traitement bi ni muy demee, parce que nit ñi am na suñu bëri ñoo xam ne amuñ jot.
Traitement bi, soo xëyee da ngay naan, maanaam heure boo lekkee rek da ngay naan li nga xamante ni mooy kuddu, muy traitement bi. Heure boo lekkee da ngay naan kuddu ba traitement bi jeex, ba biteel yi jeex, incha Allahu rabbi. Soo ko defee da ngay tàqali ko ak moom, incha Allahu rabbi. Sa kër neexaat, maanaam nga mën a bégee sa soxna seeg sa njaboot yëpp nekk si jàmm, incha Allahu rabbi.
Ah, kon nag gars yi, loolu jar naa wut. Donc di leen fàttali ne ñu ngi woon nag Niass borom Kun Fayakun, mu doon borom xam-xam bu mag boo xam ne xam-xam dafa màcc lool ci wàllum asraar. Tey nag ñu dalal ko fii ci seen bi nga xam ne moo di Avenir Lasrar. Ginnaaw bi ñu paree ci hémorroïde, sang bi day ñëw ci li nga xam ne moo di feebar ndaw ndawaan yi. Feebar ndaw ndawaan yi nga xam ne dafay dalal nit ñi, rawatina léegi xale jigéen la gën a bëri lu mu ci.
Cheikh Mountakha, laajte nga lu am solo loo xamante ni wax dëgg fi Yàlla nit ñu bari presque wératuñ. Lu ko waral mooy maanaam dox di dox njolloor wala ngay dox ci loo xamante ni timis Te nit ñi léegi dañaa bëgg dox heure boobu noonu. Te mag ñi dañ doon aaye loolu noonu, dañ doon aaye dox heure boobu noonu. Léegi nag su fekkee ne yow da ngay dox heure boobu noonu, da ngay teseeg seytaane yi wala nga teseeg jinne yi wala ngay teseeg lu ne wala ngay teseeg ngelaw. Te léegi jamono ji nit ñi ñoo toll foo xamante ni jigéen ñi, presque jigéen ñi sax solotuñ loo xamante ni lu yiw la. Ngelaw fu nekk la lay jaar. Moo tax presque feebar yu ndaw ndawaan yi yëpp ngay gis ci ngelaw lay jógee, wala mu doon loo xamante ni raba lay fàdd, wala mu doon loo xamante ni maanaam nit da lay booleeg dara. Maanaam ci waxtu woo ne ñaari waxtu yooyu ma wax la, nit su ci génnee pour nga boole koo dara rek dafa yomb, dafa yomb. Moo tax feebar yu baree bari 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 ci diggante yooyu noonu, ay waxtu yoor-yoor, ay waxtu suñ leenee njolloor ak timis ak yooyu noonu, heure boobu noonu nit da ko war a tëju. Surtout waa su nekkee dem nga ba mënoo génn sax, nga sol loo xamante lu yiw la nga génn, xam ne rab gis nga nit su solee lu yiw, nu koy nit nu koy góor ñi nit ñi di ko moytoo, noonu la koy rab yi moytoo. Te nit ñi te jigéen ñi xamuñ loolu noonu. Léegi nag su nekkee na rab dalaa dugg foofu noonu, mën neen koo dindi, mën neen koo dindi. Su fekkee ngelaw la, mën neen koo dindi. Su fekkee loo xamante ni saytaane la, mën neen koo dindi. Nitu gu nit su la jàppee, mën neen koo dindi. Te léegi léegi lay doon, dañ koy dindi, lay jox dara nga sangoo ko léegi léegi mu dañ, nga tàqali koog moom, incha allahu rabbi, su neexee Yàlla, incha allahu rabbi.
Mu ngi noonu, ñoo ko dégg ndoor, muy Ñas borom kun fayakun, ni mu ko waxee, macha Allah, loolu la amee solo. Bu ñu paree ci hémorroïde, bu ñu paree ci feebar ndaw ndawaan yi, gars yi day ñëw ci li nga xam ne moo di néew kattan. Néew kattan nag di loo xam ne lu sonal nit ñi la. Néew kattan moom dafa doy waar, dafa doy waar. Sang bi, yow néew kattan moom loo ci mënee? Waaw, néew kattan, néew kattan garab war na am de, garabam boo xam du baax.
Néew kàttan ñaar da koy waral, Cheikh Mountakha.
Ban ak ban la noonu?
Hémorroïde da koy waral, ndoxum siti da koy waral. Te lekk gu nit ñi lekk yi ñuy lekk moom moo koy waral. Léegi nag su fekkee ne yow maanaam ci néew kàttan am na ci benn garab goo xamante ni suñ ko defee, suñ ko deferee ba pare, suñ la ko joxee traitement bi 3 fan.
3 jours.
3 jours nga mel ni nga meloon, incha allahu rabbi.
Déet waay sëñ bi, déet.
3 jours nga mel ni nga meloon wala nga raw ni nga meloon sax, incha allahu rabbi.
Dama gis ñuy def traitement bi di ko defee un mois ba 2 mois, mu loolu jaaxal ma trop.
Man du ma def loolu. Man 3 jours lay def traitement bi.
3 fan.
3 fan, incha allahu rabbi, nga taaxali ko.
Est-ce que Mu ngi noonu, di leen fàttali rek yéen a ngi jàkkaarloo Niass borom kun fayakun.
3 fan, incha allah.
Waxtaan bi moom neex na gars yi, ah. Te xamal leen nag ci gàttal ni waxtaan bi neexee nii muy génne xam-xam bi nii, ku ñëw wallaahi ci lu du sikk ni dee fajal say aajo. Moom Niass borom kun fayakun, numéro téléphone am rek mu ngi ci suuf écran bi, ku ko soxla mën nga ko contacter, moom Niass borom kun fayakun. Bu ñu paree ci néew kàttan, dañuy ñëw ci li nga xam ne mooy ki nga xam ne dafa bëgg a tukki. Sang bi, dimbali nit ñi ci nga xam ne dañoo bëgg a tukki, am problème papier trop trop, mu jaaxal leen. Sénégal moom seen problème bokk na ci problème papier, loolu moom kenn mënu koo régler, kenn mënu koo régler yu du yéen sëriñ si. Sëriñ bi, léegi ku bëgg a tukki nag am problème papier, kooku noo mën a def ak moom?
Waaw, ki nga xamante ni dafay jublu si tukki, su ñëwee su ñun, su amee passeport am ba pare, mu ñëw si ñun, ñu defar ko càngat boo xamante ni léegi am na yoo xamante ne maanaam soo nekkee si dara, gis nga nit ni muy nekkee si dara dem di si seetlu, di si seetlu ba xam lii avantage am la, noonu lay nit ñi amee jot ba pare di seetlu say mbir, xool ci li ngay dugg ñu jëm koo yàq. Su fekkente ne nag su nekkee da ngaa ut passeport nga ñëw, soo ñëwee ñun suñ xoolee dañuy dindi lépp loo xamante ni nekk na sa yaram ba pare ba mu set wecc, nga tàqali ko cat ak làmmiñ ak liggéey ak yooyu yëpp, da ngay tàqali ko ak moom. Après léegi ñu jox la loo xamante ni da nga koy sangoo, ñu jàppal la kurus. Suñ la jàppalee kurus, sooy dem ñu tamponné la visa, incha allahu rabbi. Du mat 15 jours nga dem sa yoon. Du mat 15 jours nga dem sa yoon, incha allahu rabbi. 15 fan du ko mën nga dem sa yoon, incha allahu rabbi. Ki nga xamante ni day ut kayit, moo xam kayit booy mënta ut, soo ñëwee suñ la defee loolu, wallahi la azim yi doo dem jàkkaarloo waa ji ni lii ne waa ji delloo la sa kayit mukk mukk, mu teg ci baat. Soo koy wan ginnaaw moom mu gumba wala mu dof. Maa la wax loolu.
Ah gars yi, mu ngi noonu, ñoo ko déggandoo, lu moom dafa leer nañ, jarul commentaire. Bu ñu paree ci ñi nga xam ne dañoo bëgg li nga xam ne mooy tukki, day ñëw ci ki nga xam ne dafa bëgg samp place. Ki nga xam ne dafa bëgg samp place waaye dañ koy bundu xatal, di ko xatal, di ko teg ay fitna ba du am envie ba def yoonu noonu. Kooku loo mën ak moom? Parce que loolu ay nit ay yoo xamante ni dañ koy def la, Donc sëñ bi, bëri nañu ko bëgg, wallaay nit ñi koo bëgg, koo gis mu ne maa ngi bëgg sama place fii, waaye ba tey nii ki joxaguma sama lii léegi lii, loolu dafay am. Mais dimbali ci jàmmale sëñ bi, ñi bëgg sama place am problème dëgg dëgg dëgg, am muskile dëgg dëgg, dimbali leen.
Nit ngay samp place, yaa xam si sa biir noonu nga koy sampee, wala yaa xam foo xamante ni dañ lay xeex, wala ñii naan du def nangam, du ko du taxawal dara ak nangam ak nangam, ak lu mu mënta doon, wax di lu mu bari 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 bari, soo ñëwee fii ñu samp la comme Yàlla ni mu sampee yonantu bi.
Déet waay.
Amul sax dem ak dikk. Nit ñi daneen xeex ba bépp façon xeex daneen la ko xeex, waaye duñ man ci yow dara. Te loolu ñu ngi koy sampee ci Yaasin. Yaasin leen lay sampee.
Yaasin mel ni mi ci Alxuraan.
Yaasin Mi nga xamante ni yonent bi wax na lépp mu ngi ci Yaasin.
Dëgg la, dëgg la.
Yaasin mooy xolo Alxuraan.
Macha Allah.
Ci Yaasin leen lay sampee. Suñ bëgg, soo bëggee tamit nag lépp loo bëgg pour clients yi, nit ñi di daw ñëw si yow, loolu yépp dañ la koy samp, dañ la koy defee ci Yaasin, ci càngat googu noonu. Waaye avant ñuy def loolu tamit dañuy raxas sa yaram bi lépp. Ñu ngi am xamb koo xamante ni ñaari xamb yoo xamante ni benn bi soo ñëwee da nga see sangu, benn bi da ngay taxaw foo xamante ni fu kawe la ba pare nga sangu si. Lépp loo xamante ni lu newoon ci yow day wàcc si suuf, ñu door a jublu say mbir, incha Allah.
Ah gars yi, kon ñoo ko dégg, mu ngi noonu. Lii moom jarul commentaire, leerati na. Waaw, donc bi ñu paree ci boobu, sëñ bi day ñëw ci li nga xam ne moom moo di nit ki nga xam ne dafa nekk ci place di liggéey ak ña fa nekk waa place ba, waaye mayuñ ko jàmm, di ko xatal, di ko bundu xatal, bëgg koo génne place bi.
Kooku sëriñ bi na wut reenu dogoot.
Reenu dogoot.
Reenu dogoot. Ñu ñëw ñu am luñ koy liggéeyal si waduudu.
Dëgg la, waduudu.
Su ko sam su ko suulee si buntu place bi, wallahi laa si ku ko fay jëlee, ku ko fay xeex sax moom moo fay mujj jógee.
Ah.
Ku mu mënta doon. Reenu dogoot ñu liggéey ko ci waduudu.
Dëgg la.
Bind turam ak turu kooku noonu, mu samp ko si, mu suul ko si buntu place bi. Wallahi ku ko fay xeex moom moo fay mujj jógee laa wax. Loolu sax amul dem ak dikk sax, moom moo fay mujj jógee, bàyyi fu kooku noonu, kooku nekk si jàmm.
Est-ce que
Wallahi xëy.
Ah, loolu de moom du ay caaxaan moom. Ren dogoot ay mbiram métti yéeme na de. Sang bi moom yéeme na lool, loolu yéeme na.
Sëriñ bi da nga war a xam ne ñun dañaa dox ci xam-xam.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, jaral nañu ñu dem Gàmbi suñ tukki bi, yow suñ tukki bi sax xam nga ko. Waaw, tukki neen fi tukki bi yàgg di wër ci xam-xam kese.
Dëgg la.
Dara taxu ñoo jóg lu dul xam-xam.
Am na solo.
Waaw, suñ ñëwee nag ba ñëw, bon, am na loo xamante ni foog ñun ñu présenté ko nit ñi, nit ñi xam ne ñun am na lu ñu yor.
Dëgg la.
Ndaxte jaamu Yàlla yi, da ngay dimbale jaamu Yàlla yi. Ñun dara taxul ñu taxaw ci internet bi, ndaxte yow yàgg nga ñee wax, yàgg nga ñee wax ni defal nangam, yàgg nga ñee wax xaaral mu ñëw seet si la, waaye mosuñ ko nangu.
Waaw, loolu moom am.
Waaye lu waral ñun ñu lii nii dañoo, ndaxte dañoo war a léegi am nañ isnu pour wax, jox nit ñi ndigal pour ñu wax, te léegi tamit nag war na jot na nag pour ñu dimbale jaamu Yàlla yi, moo tax.
Dëgg la.
Loolu rek moo tax, waaye ñun lii newul suñu domaine.
Wallaay xam nañ ko sax de, sang bi Niass, wallaay xam nañ ko, xam nañ ko wallaay. Xam nga nekkee boo nekkee dara di ci yëngatu, di ci dox lu bëri lu yàgg, te amagoo ci ndigal pour wax rek, mën a koo wax. Fekk amoo ndigal doo mën a wax, ndeysaan. Donc buñ jéegoo ci yooyu kilifa gi, dañuy ñëw ci tànk yu métti. Tànk yu métti moom tamit sonal na lool suñu yaay yi ci kër yi, waaye suñu papa yi nga xam ne dañoo dem ba dem à la retraite, wala sax waaw xale yu góor yi am nañu ci yooyu tànk yu métti. Donc mu dem feebar boo xam ne moom tamit ci feebar yi la, feebar yi ndandawaan la bokk yoo xam ne day sonal nit ñi. Tànk yu métti moom noo mën a def ak boromam, sëñ bi?
Tànk yu métti, sëriñ bi, ci alam tara lañ koy faj. Alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashaabil fiili.
Mooy sortu fiili.
Surtout fiili googu noonu.
Waaw.
La ñuy fajee tànk yu métti.
Macha Allah.
Surtout fiili ci la ñuy fajee tànk yu métti, ci xeer yi nga day ànd ak ay xeer. Ay xeer ci leen koy def, def saafara nga boole ko xeer yi ak diggi sump nga sangoo ko.
Même
Soo koy sangoo daggi sump nga sangoo ko, soo ko sangooyee juróom ñaari yoon nga koy sangoo, juróom ñaari fan.
Juróom-ñaari fan.
Yu toppalante, bum rate benn, bum rate, soo ko sangoo tàqale ko moom.
Moom.
Moom tànk yu métti. Moom tànk yu métti, surtout fiili si leen koy faj.
Sortu fiili.
Waaw.
Nekk ci alxuraan.
Bu nekk ci alxuraan, ñun suñ lépp alxuraan la ak ay reen. Ndaxte reen dafa foog ñu xam ne reen bu nekk am na benn turu Yàlla bu mu jàpp.
Dëgg la.
Su fekkee na xamoo ko, maanaam da ngay tëñëx tëñëxi di làmbatu rek, da ngay def rek di gën a lor nit ñi. Reen bu nekk dafa am turu Yàlla bu mu jàpp.
Dëgg la.
Waaw.
Dëgg la. Même ndigg liy métti aussi, ndigg liy métti.
Ndigg li métti, man neen la koo fasal, su la neexee ñu fasal la ko, su la neexee ñu moccal la ko. Suñ la ko moccalee nga tàqali ko moom, suñ la ko fasalee nga tàqali ko moom. Su nekkee góor dañ la koy moccal, su nekkee jigéen dañ la koy fasal, ndaxte ñun bëgguñ di laal ay yaramu jigéen ak yooyu noonu, ndaxte sariya dañu ko aaye. Su nekkee jigéen dañ la koy moccal, su nekkee jigéen dañ la koy fasal, su nekkee góor dañ la koy moccal nga tàqali ko moom.
Soo neexee soo indee karité ñu mocc karité gi nga diw ci karité gi doxi sa soxla si tàqali ko moom, wallahi lazim.
Ah, ki ko mën daal ak ki koy jéem mënul nekk benn. Ki ko mën daal daa koy def ni mu ko neexee. Donc mu ngi noonu, ginnaaw bu jéego tànk yi métti ak ndiglu yi métti, léegi problème bu kaso, sëñ bi, problème bu kaso. Waaw, problème bu kaso, coowal kaso, boo ko déggee coowal kaso, ah, li ma dégg ci gars yi di ci wax bari na de. Yow loo ci wax coowal kaso?
Muntaxa, est-ce que xam nga fii jiideexa day génne nit as kaso?
Dégguma.
Fii jiideexa bu nekk ci tabat day génne nit ci kaso.
Tabat, waaw. Fii jiideexa boobu.
Fii jiideexa su nekkee xam nga xadat bi, nga xam nit ki turu yaayam, turu baayam, nga bind xadatu fii jiideexa boole ko turu yaayam ak turu papaam ak turu nit kooku noonu, su koy sango wala nga def ko ci lekk, su koy lekk génn kaso yi.
Moom fii jiideexa.
Moom fii jiideexa gu nekk ci tabat.
Sami liggéey waaye.
Wallahi lazim, fii jiideexa day génne nit kaso.
Te lépp a ngi ci alxuraan.
Lépp a ngi ci alquran. Man lépp lu ma lay wax ci alquran lay ne.
Ndeysaan.
Fii jiideexa day génne nit kaso léegi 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 léegi.
Ndeysaan.
Soo koy lekk doo fa demee duus. Du fa reesee. Fii jiideexa ñu def ko ci lekk nga lekk ko, du fa reesee, wala nga naan ko doo ko fa kii ni sawee. Jooni jooni la. Jooni jooni, léegi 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 léegi.
Coowal kaso de moom ak ni mu rëy jaaxal na ma lool. Donc mu ngi noonu, ginnaaw kaso gi nag, sang bi, ñëwal ci kiis bi nga xam ne xale yi jàng dañ koy soxla. Kiis moo xam xale yi jàng dara, moo xam xale yi jàng école. Waaw, kiis daal lu mënti nekk ci kiis pour mën a dimbale xale.
Kiis am na kiis boo xamante ni ginaar lay àndal.
Ginaar.
Ginaar am na goo xamante ni meewu bëy lay àndal. Gis nga bëy nu mu yeewoo, xale bi noonu lay yeewoo. Am na boo xamante ni bopp xar lay àndal, boobu nit ñi xam neen ko. Am na boo xamante ni mag ñi sax dañ cee waat ne walaw kaana ximaaran, tonta mbaam su ko naanoon sax dana am xel. Donta mbaam su ko naanoon sax dana am xel. Te mu ngi ci te mbaam lu mu dofee, donta mbaam su ko naanoon sax dana am xel. Te mbaam te loolu xam nga ne mbaam fa mu amee xel, nit su ko naanee xam nga nu mu war a mel. Ah, voilà, noonu la, loolu rek la. Kiis yomb na kiis, waaye doom dañ koy war a préparer, doom dañ ko war a préparer. Am na kiis yoo xamante ni yaay ji su ëmbee su ko doom ji naanee, yaay ji su ëmbee su ko naanee, doom ji su juddoo kenn mënu koo teree doon waliyu. Am na koo xamante ni doom ji su juddoo kenn mënu koo teree doon, kenn mënu koo teree mokkal alquran, kenn mënu koo teree doon borom xam-xam. Te yooyu yëpp mu ngi ci alquran, yooyu yëpp mu ngi ci alquran. Ay alquran yu ndaw la yoo xamante ni mën nga koo nit ñi di ko sofantal sax. Wallaay laazim.
Te fekk na moo lay faj.
Te fekk boobu noonu maanaam mën naa tukkal àdduna. Billaay wallaay.
Lu wér ngay wax.
Wallaay.
Kon nag gars yi, mu ngi noonu, li nga xam ne moom la ñu cërale woon ci li nga xam ne moo di waxtu daal dina jot. Di leen fàttali nag ne yéen a ngi doon ànd ak seen xarit, seen mbokk, seen am di jàmm, Niass borom kun fayakun. Tey nag ñu dalaloon ko, macha Allah, buy ndaanaan boo xam ne dafa xam-xam dafa màcc lool jëm ci wàllum asraar. Képp koo xam ne bëgg nga jokk ak moom rek, da nga koy woo ci numéro téléphone yi nga xam ne moo nekk ci suuf écran bi. Niass borom kun fayakun, dama lay bàyyi nga tàggatoo ak jaamu Yàlla yi nga xam ne ñu booba léegi ñoo nekkoon di la seetaan ci chaîne bi nga xam ne moom moo di Avenir Lasrar, di chaîne bi nga xam ne dafa ñëw rek ngir fas yéene dundal asraar, waaye jël lépp loo xam ne cosaan la woon ci asraar mu dekkalaat ko. Donc Niass, dañ lay bàyyi nga tàggatoo ak jaamu Yàlla yi.
Ah, ñuy nuyuwaat gaa yi di leen ndokkale, ndaxte nit moom nii rek la, àdduna moo tëddee nii. Ndaxte yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom ba nga xamante ni Yàlla da ko wàccee bam lii yéen ki ni yëfeer yi dañ koo njabaroon, dañ koo njabaroon njabar bu métti. Yàlla wàccee qul a'uuzu bi rabbil falaq, qul a'uuzu bi rabbin naas, moom moo tas njabar googu noonu, moo ko toj. Bon, nit ku nekk war ngaa jug sa bopp, da nga xamante ni Yàlla dafa wàcce doomu aadama yi teg leen ci yoon, yoon yi dafa bëri fakastal, te ñi nga yaakaar ne ñoom ñoo la dut fakastal, ñoom ñoo lay fakastal. Yonent Yàlla noon ba ko Yàlla wàccee, mun xamoon ne lawbale woon muy gor, Yàlla mu defar sémmiñ boo xamante ni sémmiñu weñ la woon, muy dem di gor garab gi, garab gi na ko xam nga ne dooma gor waay. Mu ne ko ah, mu ne ko waaw, mu ne ko soo ma bëggee gor da ngay jël ci sama mbokk door maa gor. Mu dem ut bant def pàcc bi door ko gor. Bon, nit soo ko bëggee gaañ ci mbokkam ngay jaar. Bon, képp koo xamante ni daanu nga rek, jàppal na say mbokk ñoo la daane, ndaxte nit kenn mënul laa daane te jaarul say mbokk. Kon nit ñi war nañaa jug seen bopp, war a fagaru seen bopp, war a fagaru seen mbir bu baax a baax a baax a baax a baax. Ndaxte am na yoo xamante ni ci àdduna yi ñuy gis nii nii yu ndaw ndawaan yi nekkul Yàlla koy lii de. Doomu aadama yi ñoom am na yoo doomu aadama yoo xam ne ñooy taxaw place Yàlla.
Dañuy taxaw parce que Yàlla day defal Muntaxa ne Muntaxa mi dana doon dara, doomu aadama ñëw ne déedéet, doo fi doonee nangam, wala su nekkee dana koy doon, Muntaxa dana sonn lool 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 lool, dana jaar fu ne. Te loolu noonu maanaam doomu aadama bi ñoo koy fakastal. Bon, di nuyu ñëpp, di ziyaare ñëpp, képp koo xamante ni daal am nga aajo yi ma wax ni nii, wallahi lazim soo ñëwee ñu jëflante si ma faj say aajo incha allahu rabbi. Képp koo xamante ni am nga bépp aajo, man bépp aajo boo indi mën naa ko faj ba mu des rab. Waaw, koo xamante ne am na rab bay daanu, non non, kooku du ma ko laal. Waaye su fekkee ne rab da ngaa taseeg moom mu dugg la nii rek, avant muy dugg ci yow, avant muy kii ni am doole ci yow, soo ñëwee ma dindi ko incha allahu rabbi. Waaye kuy daanu moom du ma ko laal, ndaxte loolu dañ ma ko aaye. Ak xadri wa miqdaari.
Fàttali ne nag yéen a ngi woon ci Avenir Lasrar. Gars yi, képp koo xam ne soxla nga Avenir Lasrar, mën nga oote ci numéro téléphone yi nga xam ne moo nekk ñoom ci écran bi. Baax na, jërë ngeen jëf.